Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Fa'lam annahu la ilaha illa allahu wastaghfir li dambika wa lilmuminina walmuminati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Sadaqallahu alazim. Suratu Muhammad, surat 47 ay 19. Mbokki daara ji, aay bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Muhammad. Suratu Muhammad mooy 47eelu saar ak juróom-ñaar ci kaamil bi. Suratu Muhammad mooy saaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa'lam annahu la ilaha illa allahu wastaghfir li dambika. Aaya bi day daf nuy wax ne fa'lam, na nga xam, annahu liy dëgg tey dëgg, fa'lam na nga xam, annahu naka moom buur, laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ko jural la njëriñ, nga ñàkk kaa jaamu mu jural la ak loraange, illa allahu ku dul buur Yàlla. Waaye ku ne xam na ne day bu jëmee ci yonent, fa'lam laaj na beneen prix, mooy fa'lam na nga sax ci xam gi nga xam, annahu naka moom buur, laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, nga ñàkk kaa jaamu mu jural la ak loraange, illa allahu ku dul buur Yàlla. Ah, mu ne ko xam googu nag yonent bi xam, doo ñun du ko ñuy digalaat naan yonent bi na nga xam, parce que loolu moom dëgg-dëgg nag leneen la, mooy na sax ci xam gi mu xam. Te xam googu li dafa nekk ñetti martaba, wala boog ñu cité ci ñetti martaba. Mooy bi ci njëkk, xam gi ngay xam ne Yàlla kenn la, bokk na ci li ñuy jàngale nii ci téere tawxiid yi, nga miin ko lool, xam ko. Yàlla bind, Yàllaay dekkal, Yàllaay wërsëgal, moo bind asamaan ak suuf, moo bind nit ñi, wax la wax la ba nga am tegtal yu wér ka ne Yàlla kenn la. Loolu nit da ciy jaar bu wér, xam ne dëgg-dëgg Yàlla kenn la. Waaye am na beneen martaba bu ko gën a kawe, mooy nga dem ba yegg ci muraqaba. Muraqaba mooy ngay dem bay fuglante ak sa borom, dem ba raw janax juy fuglu muus muy fuglu janax ji mu bëgg a napp. Nga xam ne dem nga ba say cër, sam xel, say xalaat, sa xol, sa ruux, lépp danga ko aj ci sa borom rek ngir bëgg ko ak soxla woo ko ak di ko wër. Kooku mooy martaba muraqaba. Mushahada nag moo gën a kawe yooyu yëpp. Moom da ngay dem ba teewe mbir ma, di ko gis xaqiqatan na réalité ya demee dëgg-dëgg, ba nga xam ne yow dootoo amati benn sikk sàkk ka ne Yàlla kenn la. Mu ne loolu nag ay cër yi kawe la yoo xam ne yonent yeeg nitu Yàlla yu mag yeeg aarifuna billahi al kummal, ñoom yooyu lañ daan njëkkante di ko xëccu. Mooy dem ba mbir mi dootoo yëgati ñu la koy wax ci sa nopp rek, waaye da ngay dem ba di ko dund, di ko yëg, di xam dëgg-dëgg na réalité ya demee, mooy xaqiqa ba. Borom bi teg ci ne ko wastaghfir li dambika, na nga jéggalu say bàkkaar. Xam ngeen bàkkaaru yonent ak suñuy bàkkaar du benn de. Suñ bàkkaar yu doyee di yi, ku ko askane ci yonent def nga bàkkaar. Ñoom la ñuy tuddee bàkkaar ci ñun du bàkkaar, ñun li ñuy tuddee bàkkaar ci ñoom, ñoom xalaatuñ ko sax def, mënuñu ko parce que ay maasum lañu. Waaye ñoom dañuy gis ne, gis nga martaba yi ma wax léegi, yonent sallallahu alayhi wasallam waxtu wu ne, minute bu ne, seconde bu ne, yéeg na ci boroomam maqaamu bu bees boo xam ne mosu ko woon a yéeg. Su ko defee maqaamu boobu mooy gën a kawe, mooy ëpp niveau maqaamu bi mu jógee. Xam nga sunu borom kenn mënu ko jeexal. Xalaat gi sax ngeen jéggal ñu ci. Su ko defee maqaama ba mu wàccee ak ba mu yéeg, day gis ne maqaama bu suufe boobu moom bàkkaar la koy jàppee, di koy tuub, di ko jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag yooyooy tax ñu naan ko na ngay jéggalu say bàkkaar ak yeneen yoo xam ne suñu xel sax mënu koo daj, Yàlla tere ñu koy xam. Yooyu lañ koy tuddee naan ko na nga jéggalu. Waaye ab yonente kenn du ko askane sunu bàkkaar yu doyedi yi ñuy def. Ko koy wastaghfir li dambika. Ñii ne dafay jàngal xeetam ne leen lii da ngeen cee war a sax di jéggalu seen borom, parce que wax na ko ci beneen xadis: tuubu ila rabbikum fa wallahi inni la atuubu ila rabbi azza wa jalla fi l yawmi mi'ata marra. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen tuub di dellu ci Yàlla, man day maa ngi leen di waatal ci Yàlla, man yonent, man day dinaa tuub di dellu ci sama borom 100 yoon ci bés bi. Beneen bi mu ne inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 70 marra, danaay jéggalu ak di tuub di dellu ci sama borom 70 yoon ci bés bi. Kon fa kay fa ñun, moo tax yii ay jàngale la ci ñun yoo xam ne war nañu xam bu baax fu ñuy teg suñu tànk. La ca gën a neex te ñun ñu war ko bégee mooy walil muminina ak way gëm yu góor yi, wal muminaati ak way gëm yu jigéen yi, nga di leen jéggalul. Gis nga Yàlla moo sopp xeetu yonent, jox ne ndigal yonent ne ko del jéggalul saw xeet. Te xam ngeen ne yonent ñaanam Yàlla da koy nangu, anna duaahu mustajaba sallallahu alayhi wa sallam wala mustajab. Wallahu buur Yàlla nag yaalamu xam na mutaqallabakum seenug walbatiku wa maswaakum ak seenug saxawaay. Ñi ne mutaqallabakum wa maswaakum mooy su ngeen xëyee fa ngeen jëm di walbatiku pour wuti wërsëg, buur Yàlla moom moo ko xam. Wa maswaakum ak fa ngeen di fanaan, buur Yàlla moom moo ko xam, mooy wa maswaakum ak seen saxuwaay.
Am na ñu ne mutaqallabakum wa maswaakum mooy ba ngeen di walbatiku ci seen ndiggu maam ya ak seen ndiggu baay ya, nekk man yu fu nekk ngeen di fa jaar di jàllantu, koo koy mutaqallabakum seen walbatiku ak di jaar ci seen biiru ndey. Wa maswaakum mooy bi ngeen wàccee fii ci àddina ak sax gi ngeen di sax ci seen biir bàmmeel mooy wa maswaakum. Ñi ne déedéet, mutaqallabakum wa maswaakum daal mooy seen walbatiku gi ngeen nekkee woon fii ci àddina di kurtu kurti doxi seeni soxla. Wa maswaakum mooy dal gi ngeen di dal alaxira, ñii dem ajana ñii dem safara, yëngu-yëngu yëpp jeex. Waaye lu ci mën a xew daal, na jaam bi xam ne buur Yàlla kenn la, na jaam bi xam ne dafa war a sax di tuub ak di jéggalu jëm ci boroomam, na jaam bi xam ne ay yëngoom akuk dalam yépp ci loxo buur bi la nekk subhanahu wa taala. Sadaqallahu alazim, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.